Turam dëgg di Mariétou Diop, ñu gën koo xam ci turu Marichou de la série Pod et Marichou. Mu juddu la 15 novembre. Marichou am 29 at, waaye amagul borom kër ba léegi. Moom nag mi ngi ñàkk waajuram, waaye mi ngi continuer di dund ak ki nga xamante ni moo di yaayam. Marichou nekk benn top modèle professionnel, mu bokk ci jigéen ñi gën a siiw fii ci Sénégal, ndax Marichou défilé na ci podium bu mag bu dul podium jinne, défilé na ci. Amoon benn carrière internationale. Marichou daal di sacrifier carrière boobu en 2015, ndaxte dañ ko jox benn rôle bu mu war a jouer, muy di actrice principale de la série Pod et Marichou. Marichou nag dafa incarné rôle boo xamante ni mooy benn jigéen boo xamante ni dafa jonge lool te mën a sëy.
Te Pod bàjjen bu ko neexee na takk ba ñeent, xanaa boobaa dina arrêté. Man sax lenn rek moo ma soxal, mooy ni ko xam na sama cër, respecté na ma, te it xam na ne man dama fees dell sama place. Bàjjen, bul fàtte ne man la première dame.
Mu nekk nit ku taaru lool, waaye nag ku Sénégalais yi jox bopp lool, bëgg ko lool. Ba tax na série bi lu ndaw lum ci daan def, bu génnee day am effet. Mu daan sëy Pod, sëy boo xamante ni sénégalais bu nekk da si daan gis boppam. Ba tax na baat bu mu daan wax Pod sax, nit ñi dañ koy génne di ko woowee ci nga xamante ni moom la ñuy bëgganteel, yu ci mel ni sama yëf, sama aljana ak yeneen ak yeneen. Tey nag seen chaîne YouTube L'Enfant du Baol lii la leen indiloon ci seen rubrique découverte, muy Marichou, di ko ñaanal carrière bi mucc ayib. Di la wax ne bu dee gan nga chaîne bi, abonneel te bës cloche de notification bi ngir mën a am suñu yeneen vidéo.